Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi jaajëfal bu baax Oustaz Alioune Mbaye, di ko masawu coono ci panaan mi, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu fay ko. Waaye di nuyu bu baax soppee Almisbaax yi nekk ci biir réew mi, di nuyu it soppee Almisbaax yi nekk bitim réew, di bég ci ni ngeen doon toppe jotaay bi diirub ay bis gi nga xam ne ñi ngi doon waxtaane julli, doon waxtaane njàngat yi nga xam ne moo ci nekk ak ay atteem. Ñaare daan nañ def samedi ak dimanche ji ñu génn ci thème boobu tuuti, ñëw ci yeneeni waxtaan yoo xam ne bu dee dimanche ji dana soxal wàllu ñaan ak yi nga xam ne moo ci aju. Léeg-léeg ajuma ji ñoo ngi doon waxtaane lu jëm ci ayatul kursi yu. Te it ñu war a dellusiwaat defaat ay taxaw seetlu yoo xamante ne léeg mu delluwaat ci alquranul karim, ndax téere bi noonu la toll, dafa soxla am njàngat, waaye daa soxla jullit bi di ci delluwaat, di ci delluwaat, di ko settantal. Borom bi subhaanahu wa taala day wax ca suratu Ankabut naan: wa man jahada fa innama yujahidu li nafsihi inna allaha la qaniyun anil alamin. Mu mel ne boo ko dee xool wala nga di ko settantal aaya jooju, da nga ci am ay déggin yu bari, am ci njàngat mu baree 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 bari. Ndax day mel ne li olof di wax naan lu waay def boppam, lu waay def rek boppam, lu waay def daal sa bopp nga ko defal. Borom bi ne ku kër këri bu doon ci jihaad nga ko tekkee, loolu lay tekki. Bu dee ci def ay effort ngir taxawal dara, Yàlla nee na ku ko def sa bopp nga ko defal. Waaye man Yàlla ku doylu laa walif mbindeef yi. Ku doylu laa walif mbindeef yi mooy su fekkonte ne borom bi subhaanahu wa taala dafa baasewu ci li ko nit ñi defal ngir ak nguuram dox, kon ku nekk xam na ne nguuram gi subhaanahu wa taala du mat, te moom sori na doon koo xamante ne manqué da koy jege ci genn wet. Moo tax aljihaad gi nga xam ne boo demee ci saar wi di suratu Ankabut, borom bi subhaanahu wa taala tudd na ko fa ñaari yoon, tudd na ko ñaari yoon. Ndax waman jahada fa innama yujahidu li nafsi. Am na jeneen aaya joo xam ne day wax ne wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha la ma'al muhsinin. Ñaar yi buñ ci taxawee mbokk yi, danañu delluwaat ci ñu jàngataat bu baax a baax ak góorgóorlu, ak góorgóorlu, waaye solo gi nga xam ne góorgóorlu am na ko. Buñ ko waxee mooy def effort, def effort am na ko. Yàlla bëgg na lool kuy def effort. Nee na sax bu ngeen ko defee seen bopp ngeen ko defal. Ci àdduna ñi nga xam ne dañuy góorgóorlu ndax taxawal dara.
Léeg-léeg sonne giñ koy sonne mën naa tax ñu am ci ay njariñ, ñu am ci ay résultat. Waaye day mel ne borom baa ngi wone ne moom defaluñ ko ko, defaluñ ko ko. Léeg-léeg ñu wax ne jaamu yàlla dëgg la, moom mooy buur boo xam ne nguuram ga tàmbalewut fenn, yëmut fenn, waaye du buur boo xam ne soxla ay jaam moo koy taxa doon buur. Waaye jaam ñim soxla li ñuy def seen bopp lañ koy defal, da leen koy fayaat ëllëg bu ñu teewee. Ña doon def lu baax mu fayee leen lu baax, ña doon def safaanu baax mu fayee leen safaanu baax. Waaye mu mel ne aaya ji ma jàngaat léegi te mooy aaya 69 ji, borom bi subxanahu wa taala da caa wax wax ju yaakaarlu, wax ju yaakaarlu. Am na mbokk sax moom doon bind di ma wax ne ma aaya ji de moom da nga ko bëgg lool, fan la nekk ci alquran? Ndax néew na léeg-léeg lu ñuy waxtaane lu jëm ci def effort te du bokk ci aaya yi nga xam ne dañ leen di tudd. Ni nga xam ne noonu la ñuy déggee jihaad ak gàddaay, ñaari baat yooyu léeg-léeg mu jara firi. Ndax jihaad am na joo xam ne amoon na muy jihaati yor ay fetal, la ko jiitu yor ay xeej la woon, dem ca tooli xare ya di xeex. Dem na ba yor ay jaasi ak ya nga xam ne moo ci aju, dem na ba agsi ci yor ay fetal ak ya nga xam ne moo ci aju. Adduna daa mas di doxe noonu, moo tax ab armée di am, moo tax yu baree bari di am, nga xam ne kon guerre lay tekki. Waaye boo ko indee ci dégginu lislaam, boo ko indee ci dégginu lislaam di ko jàngataat moom jihaad, di jàngataat li nga xam ne mooy gàddaay, ñaar yooyu day am jamono ju nekk déggin wu ci nit mën a am. Ndax juhd gi nga xam ne moom la nit ki di def, mën ngaa wax ne mooy def ay effort, def ay effort, kër këri, kër këri, kër këri ci taxawal dara, kër këri ci taxawal dara. Ña doon jihaad di yor ay ay ngànnaay lañ doon taxawal a dem ba toll foo xam ne daa laaj loolu, ñu jëfandikoo doole jooju. Waaye ku ne xam na ne jihaad dafa am jihaad yoo xam ne jihaadi daawa la ak jihaadi yaatal diine. Mu am jihaad joo xam ne jihaadi bakkan la, nga xam ne nit ki day xeex ak bakkanam. Bakkan buñ ko waxee mën ngaa wax ne moo ëmbaale jëmmi nit ki rek ak léppam, ay bànneexam, ay yëg-yëgam, nga xam ne moo koy yóbbu ci mu mën a muñ. Jihaad jaa koy yóbbu ci mu mën a téye boppam ba du dugg ci safaan bi. Jihaad ji muy jihaad ak boppam moo koy yóbbu ci mu mën a tegoo ay metti metti. Jihaad jooju moo koy yóbbu ci mu mën a tàggat bakkanam ba man koo wommat toroxlu ngir jëfe ndigali borom bi subhaanahu wa taala, ngir jëfe ndigali borom bi subhaanahu wa taala. Nga xam ne kër-kër yi ngay def mooy kër-kër yi bëgg a baax, kër-kër yi bëgg a baax. Yàlla nee na ku ko def rek ma jàppandil la yoon wi, la nahdiyannahum, waaw, ma orienté la, jubal la, te yaa ko doon ñaan njub, yaa ko daan ñaan njub ca ihdina siraatal mustaqim. Mu ne la la nahdiyannahum. Waaye loolu ñi koy am mooy allazina jaahadu, mooy ñi nga xam ne dañoo amuk dogu, ñi nga xam ne dañoo amuk dogu fas yéene ñëw. Borom bi nee na subhaanahu wa taala ma ubbil leen samay buntu, ndax nee na moom yàlla mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñooy rafetal yi. Fee nag nee na ku gër këri sa bopp rek nga ko defal. Wa man jahada fa innama yujahidu li nafsihi inna allaha la xaniyun anil alamin. Waaw, fa innama li fi nekk kay mooy kër-këreem googee, coonaam yooyee, effort yooyee mu doon jéem a def, góorgóorlu gam doon jéem a def ci def lu baax, góorgóorlu gam doon jéem a def ci jege ci boroomam, góorgóorlu gam doon jéem a def ci déggal boroomam, góorgóorlu gam doon jéem a def ngir xeex ak bakkanam, loola lépp boppam dong la ko defal, boppam dong. Waaw, lu waay def ëllëg yowmal xiyaam da nga fekk sa jëf ya di juuge. Borom bi subhaanahu wa taala nee na moom doyewu ko dara, la xaniyun anil alamin. Waaw, la xaniyun anil alamin. Nguur gi yàlla di comp ci nguuram di ko maye, te muy nguur gi muy jox nit ci àdduna, da koy jaarale ci doole ay nit, ndax borom bi moo bëgg kum ko jox nga sóoraale nit ñi la jàppale ba nga jot ci. Moo tax bu ñëpp téyee seen loxo nguur ga yànq. Waaw, ndax du nguur, du nguur. Waaw, li oustaz Makhtar Sarr naan ñamali, loolu ak ñamali rek la ci ngangu naayu luy nuroog nguur. Moo tax Ñamali googu nit ñi dañuy fay ay impôt, wala nga daan laaj ay galak, wala ye ñi dajale, nga xam ne ca lay wut ab dëkkuwaay, léeg-léeg ñu tudde ko pale, ca lay ami wata, ca lay tukki, ca lañ koy wattu, ca lañ koy defal yañ koy defal yépp. Kon kooka moom doylu wut walif mbindeef yi. Borom bi subxanahu wa taala nag doylu na walif ñun. Moom boo ne damay jox yàlla, damaa bëgg a jox yàlla sama alal, la lay yebal ci nit. Da ngay ñëw ci nit ne yow nga jox ko ko. Waaw, da ngay ñëw ci nit nga jox ko ko. Boo bëggee dimbali yàlla it, da nga koy dimbali ci procès yi nga xamante ne mooy taxawal fi ñu déggee yàlla. Waaye moom la xanniyun anil alamin, la xanniyun anil alamin. Kon daa mel ne mi ngi joxoñ buntu won la ne la góorgóorlul, góorgóorlul kat, ndax li ngay def sa bopp rek nga koy defal. Ba noppi ne la boo góorgóorloo ma dimbali la, boo góorgóorloo ma dimbali la. Waaw, boo góorgóorloo ma dimbali la. Ñi nga xam ne dañuy dimbalante ci kër kër yi, ñi nga xam ne dañuy dimbalante ci ak njàmbaar, borom bi subxanahu wa taala nee na ubbil naa leen samay bunt. Moo taxoon ma ne jihaad baat bi noonu la, waaye gàddaay it noonu la. La gàddaay buñ koy nettali tey, nettali taarix ba rek day mel ni jógee Makka dem Madina. Waaye gàddaay fi mu ne ba léegi mën naa am fépp foo xam ne nit toog na fa, nit toog na fa, ñu mën ko faa xatal ba mënu faa jaamu boroomam, may nañ ko mu gàddaay loola, mu gàddaay ca barab booba dem ca barab bu mën a jaamoo boroomam, ay jikkoom du yàqu, pas-pasam du yàqu, ak niteem du yàqu. Waaye naka noonu itam gàddaay ci say jikko, ñi nga xamante ne jihaad ji yaa ngi jihaad ak sa bakkan, waaye gàddaay ci ay jëf yu ñaaw, gàddaay ci ay jëf yu ñaaw, yenn yu lu ne nga sippeeku ca ba set, jëm ca leneen, jëm ca leneen. Moo tax borom bi subxanahu wa taala ci jihaad ci weneen saar, defe naa suratul furqaan la, ma ngay wax naan fala tuti'il kafirina wa jaahidhum bihi jihaadan kabira. Waaw, wa jaahidhum bihi jihaadan kabira. Foofu jihaad ji du jël ay fetal tàmbulee tiire wala jëli jaasi tàmbulee tiire, waaye mën nañoo wax ne jihaadul kalima aw daawa, waaw, wa bayaanul adilla wal barahin wa radd shubuhaat, yooyu yëpp day daal di jëm ci li nga xamante ni mooy jihaad jooju nga xam ne yàllaa ngi naan bu leen topp ñi nga xam ne dañ maa weddi, bu leen leen topp. Jihaad jooju li muy tekki mooy programme boo mën a nekk ñu di ko doxal, ñu dem ba loo xam ne yàlla da koo farataal teew, ñu nar a ñàkkal solo loola, wala ñu nar koo delloo ginnaaw, wala ñu nar koo doyadil, yow dëppal. Borom bi nee na bu leen ca topp mukk, bu leen ca topp mukk. Wa jaahidhum mooy na nga am fullay wax dëgg, waaw, na nga am fullay yëkkati kàddug dëgg bu waree jóg. Su fekkee dañuy lëntal ci diine ji, na nga am kàddug fullay jihaat, jihaati leeral ko, indi ay lay. Bu fekkee dañuy indi ay lënt-lënt ci ay mbir, na nga ko leeral, na nga woote jëme ci tawxiid ak wéetal borom bi subhaanahu wa taala ak dëggal woote bi yonent bi te mooy alquran ci wépp waxtu ak ci bépp taxawaay. Loolu mooy bu leen topp ca loola. Moo tax boroom xam-xam yi danañ séddale baat boobu nga xam ne mooy baatu jihaad, léeg-léeg def ko ñeenti wàccuwaay. Dañuy wax naan am na ci jihaad joo xam ne mooy jihaaduha ala taallumil huda wa diinil xaq. Waaw, kër këri ci jéem a xamle ak njub, waaye jéem a xam-xamle dëgg-dëggi li nga xam ne mooy diine. Waaw, loolu effort la laaj, effort la laaj. Fi mu ne fi daara toll nii ak fi njàngalem alxuraan toll, am na kilifa goo xam ne fa muy taxaw yëkkati kàddoom di waxal daara. Maa ngi ciy ndokkeel bu baax suñu mbokki député yi nga xam ne ministre bi yor wàllu njàng mi ba mu fa jaaree waxal nañ daara loo xam ne bariwut luñ ko doon dégg ci assemblée ñuy waxale noonu daara. Te daara moom actualité la fi mu ne ci réew mi, actualité la de. Daara yaa ngi sonna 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 sonn bay bëgg a dee, waaye ñun waa daara it ñi ngi tàqaliku ci suñ biir bay bëgg a dee. Am 17 kuréel yoo xam ne kuréel gu nekk nee nañ daara la ñuy taxaw. Nga xam ne tey buñ ne président woona waa daara, dana am ñoo xam ne dañ naan demuñu, waaye du tee dana am ñoo xam ne dem nañ. Léegi yabaate ga loola mën na koo jur ci suñ comportement yooyu, ndax olofay wax ne bukki bu dabew waxambaane ca doxin wala. Waaye kër-këri googu nga xam ne moo am ci taxawal dëgg akum njàngale, taxawal diine jooju, loolu jihaad la. Aw fita koy def, aw fita koy def, pas-pas a koy def. Bu yàlla taxee nag day doon koo xam ne bi mu koy def yàllaa tax. Xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam Waxoon ne ci xadisu Seydina Umar ibnul Xattaab ba, innama al amalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Waaw, képp koo xamante ne ci yéen daal bëgg naa am jëf yu baax, bëgg naa am njariñ ci ay jëfam, njariñul jëf yi ak nangu jëf yi mi ngi aju ci yéene yi, mi ngi aju ci yéene yi. Kenn ku nekk la nga yéene ci say jëf loola nga cay am. Mu ne koo xam ne ba ngay gàddaay dangaa gàddaay te yàlla tax akub yonentam, yàlla akub yonentam nga cay am. Koo xamante ne boo yëkkati kàddu di ko wax ci lu jëmal lislaam, da nga koo wax ngir dundal lislaam, da nga ca am yàlla, da nga ca am yonent bi. Boo koy wax ngir populisme nag, wala ngir nax ñu wala gëlëmal ñu, ndax bis bu set ñu tegal ñu dara ci taawal ji ba waa daara di tàccu, waaye furaas daal di xëddeen du mujj fenn, boobu bàyyi it loola dong nga cay am. Kon jihaad ci jëf yu baax ginnaaw bi nga amee xam-xam ba noppi, nga am fitu man koo jëfe. Ndax bari na ci ñun ñoo xam ne liñ xam te gëm ko pareeguñ pour jëfe ko, ndax dañoo ñemewut, dañoo ñemewut. Jihaad jooju ak fit woowu moo lay may nga mën koo def. Waaye itam jihaad ci mën a woote, maanaam mën a jàllale message bu am njariñ, mën a xamal ñi nga xam ne xamuñu, bañ a bokk ci ñi nga xam ne yaktumuuna ma anzala allahu min alhuda wal bayinaat, dañuy nëbbu li yàlla wàccee. Maanaam dañuy bokk ci ñi nga xam ne dañuy am xam-xam ba noppi nëbbu seenub xam-xam. Dañuy xam li war a jëriñ nit ñi waaye dañ koy nëbbu di logg-loggal. Waaw, di logg-loggal. Yàlla nee na gaa yooyu day rëbbum yàlla wàcc na ci seen kaw. Waaw, lainu. Waaye jihaad ba mën a tegoo coono yi nga xam ne moom ngay tegoo nag ci jariñ saw askan, jariñ sa bopp. Gis nga ku bëgg a jariñ saw askan, sàllaaw faaw nga nangoo tegooy coona, faaw nga nangoo tegooy coona. Looloo mas a am ci àdduna, looloo mas a am ci àdduna. Boroom kër bi nga xam ne daa bëgg a jariñ njabootam, faaw mu tegooy coona. Ndax léeg-léeg bu doon sa jëmmi bopp ji dong, waxtu wi nga yeewu di xëy doo ko xëy, waaye nag dafa am ñu wékku ci yow nga war leen a jariñ, te nga yëg responsabilité yi yàlla teg ci sa kaw, moo tax ngay tegoo coono yi. Mu jaral la guddee, jaral la naaje, jaral la teel a xëy, jaral la kopp-koppal, ba yow sax léeg-léeg nga bëgg dara waaye doo ko wutal sa bopp, waaye yaa ngi daw di ko wutal aw nit. Kon yaa ngi tegoo coono yooyu. Responsabilité yooyu noonu lay yaatoo ba agsi ci ki nga xam ne day nangoo muñ tegoo coono yooyu ak lor yi nga xam ne moom la ko mbindee fi di lor, waaye ci mu mën a def loo xam ne day jariñ nit ñi. Loolu am na solo lool. Jihaat googu te mooy kër-këri googu ak njàmbaar googu nga xam ne nit ki day góorgóorlu ci xeex ak seytaane, xeex ak seytaane ci ñaari étape, ci ñaari martaba. Ba ca jiitu mooy góorgóorlu ba puus yi nga xam ne seytaane da koy déey jaam bi ci ay lënt lënt, léeg-léeg mu déey ko ci ay njàmbat. Ndax seytaane da lay déconcentré, da lay déconcentré. Léeg-léeg nga am ay doute wala nga am ay jax-jaxal, moo lay yóbbu ba sa ngëm yàlla gi feebal, ba sa ngëm yàlla gi feebul, dox ful imaan dugg la. Waaye nga góorgóorlu ba mën koo puus, loolu daa bokk ci jihaad yi nga xamante ne nii day dimbali jaam bi. Bu ñaareel bi mooy góorgóorlu ba puusit li nga xam ne mooy bànneex yi, bànneex yi nga xam ne bànneex yu àndute ku topp yàlla la. Bakkan na ko bëgg waaye jigu ko, jigu ko. Bakkan daa am yu mu bëgg yoo xam ne jigu ko, jigu ko. Mook léeg-léeg weñ wu dal ci lemayam, boo moytuwut bëgg suukara ko ca yóbbu, waaye lem ja mën na ko faatee ba mu jële ci alkande. Léeg-léeg seytaane noonu lay mel, foofu nit ci bànneexi bakkanam. Bànneex moom géej la goo xam ne kenn du ci doyal, kenn du ci doyal. Te it li neex ci yow li ci ëpp mooy la nga àggugut, seytaane da la koy taaral. Waaye am na koo xam ne li la soof moom la ne siiwa jot. Jihaad ji nag mooy fexe ba tënk sa bakkan, ba tënk sa bakkan ba nga xam ne folklore ak bànneex du dox sa digganteeg sa borom subxanahu wa taala. Moo tax day yóbbu nit nag ginnaaw bi mu kër-këree ba am yooyu, mu am ak wóolu boroomam subxanahu wa taala. Waaye da koy yóbbu it ci mu doon koo xam ne ab muñkat lay doon, day doon koo xam ne ab muñkat lay doon. Wa ja'alna minhum a'immatan yahduuna bi amrina lamma sabaru wa kaanu bi ayatina yuuxinuun. Waaw, borom bi subxanahu wa taala ngi présenté ay njiit ci diine ji ñoo xam ne day dañoo tegoo ak muñ, waaye muñ nga jural leen ñu am ak wóolu yàlla. Dañoo tegoo ak muñ, muñ nga jural leen ñu mën a puus ay lënt.
lënt ci seen bopp ba nga xam ne ñoom dañoo am yaqin. Loolu yóbbe leen mu puusal leen subuhaat ya, yóbbu leen mu puusal leen li nga xam ne mooy njàmbat ya ak yi nga xam ne mooy sikki sàkk ya. Waaw, yooyu yëpp muñ googee moo leen ko yóbbu. Moo tax ci wàllu jihaad ak ci wàllu muñ, boo ñëwee ci alquranul karim ci suratu Ankabut, da ngay fekk borom bi subxanahu wa taala teg benn mbir boo xam ne ab laaj la. Axasiba naasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun. Waaw, borom bi nee na ndax nit ñi dañoo yaakaar ne, waaw, dañoo njortu ne, yaakaar ne, foog ne dañ leen di bàyyi rek, dañ leen di bàyyi rek ñu wax ne gëm nañ te duma leen teg ay nattu. Nga xam ne al ibtila mënta ñàkk, kon sunnatul ibtila borom bi subxanahu wa taala da koy gàll ñi nga xam ne dañoo ñëw bëgg a bokk ci association bi nga xam ne mooy daairatul iman, mooy kuréel gi nga xam ne ñu gëm ca lañ nekk. Borom bi ne waaw, seen njàmbat mu bari mii ak seen gaaw a découragé gii, mel ne da ngeen ma wóolootut, ndax da ngeen a yaakaar ne da ngeen naan gëm nañ rek ma bàyyi noonu te duma leen teg ay nattu, kon day yomb de, kon duñ xam kan moo jàmbaare ci yéen, kon duñ xam kan moo jàmbaare ci yéen. Wala xad fatana alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna al kaadibin. Waaw, borom bi nee na tegoon naa ay nattu gaaye nga xam ne ñoo leen jiitu te duma dañ di leen ko teg. Mel na ku naan danaa xamle ñi nga xam ne dañoo gëm te muy dëgg ak ñi nga xam ne dañuy wax rek waaye gëmuñu. Moo tax suñ borom subxanahu wa taala boo delloo ci tëraliinam, boo delloo ci tëraliinam da ngay gis ñi nga xam ne wallahi seen digganteeg moom dara doxu ci, mu tànn leen ci nit ñi, gënal leen ñuy ay yonent, mu teg leen ay natt yoo xam ne kenn xamul num toll. Danañ ci mas a ñëw ci suñu waxtaani fajari samedi yi nga xam ne borom bi nattu na nit ku baax, nattoo ko lu ne. Boo jëlee yonent yàlla Ayuba, waaw, nga xam ne ni'mal abd, waaw, waaye lu ne tegoo na ko ci ay nattu. Boo jëlee yonent yàlla Yaxya, nattoom ba dootu am ci Sénégal, waaw, noonu yaa ko jàpp xar jëmmam ja yaari gaal. Xoolal loolu, muy bëgg a wax yàlla yabar Jibrilu ne ko bu ne ih dootu doon marsulu. Tey borom bi subxanahu wa taala noonu la yàlla tege, noonu la yàgg tege ab nattu. Moo tax li la metti da ngay góorgóorlu ci diine, jàppe ko muy ab nattu, jàppe ko muy ab nattu, jàppe ko muy ay yëf yuñ la teg. Waaye boo góorgóorloo ba nattu ba jeex, nga am wàccuwaay bu kawe. Moom la Sëñ Musaa Ka doon wax naan nattu mooy kirkiraanul awliya. Kirkiraan mooy esel fi ngay jaar pour yéeg, ay escalier. Nee na nattu mooy escalier nit ñi nga xam ne dañoo jëm ca yàlla. Waaw, nattoo di kirkiraanul awliyaa yi, ku weddi laajal xayrul anbiyaa yi. Waaw, nee na ku weddi laajal yonent yàlla Muhammad, nga xool lim tegoo ci ay nattu. Waaw, mas nañu ko génne mu dem ba najaraan, ñu di ko sànni doj tanaa day jabaraan. Booba mi ngi defal kilifa gu baax goo xam ne nattu daa dal ci kawam, mu di ko fàttali ne ko nattu yi la dal, dal na ku la gën te dal na yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, yow itam boo amee taxawaay boobu da ngay am taxawaay bu rëy rëy rëy, ndax da ngay xam ne wa nabluwakum bi charri wal xayri fitna wa ilayna turjahun. Waaw, wa kaana al ibtila dafa doon loo xamante ne sunnatullahi fil kawni la, benn régal la boo xam ne dafa tegu ci kaw suuf, waaye borom bi subxanahu wa taala di ci jaarale ñi nga xam ne ñoom la bëgg a jàppe ay xarit ëllëg, ñi nga xam ne ñoom la bëgg a jàppe xarit ay ëllëg, ñi nga xam ne ñoom la bëgg a teg ci wàccuwaay yi nga xam ne ñim gërëm foofa la leen di teg ëllëg, moo tax mu leen di teg nattu yooyu. Mbokk yi, bu ñu jàngataatee loolu te kenn ku nekk dellu si ci boppam ci mboolem waxtaan woo xam ne dana ko dégg te muy wax ci wàllu diine, luñ ca teg rek te muy jëfandikoo lu baax na ca teg boppam. Wa qaala inni muhajirun ila rabbi innahu huwa azizul hakim. Loolu la Ibrahima alayhi salaam waxoon. Waaw, damaa gàddaay waaye fan laa jëm? Ci sama borom. Ci sama borom mooy won naa ginnaaw lépp loo xam ne day dox sama diggante ak sama borom. Kon du gàddaayu jóge ci dëkk ak dëkk, waaye gàddaayu pas-pas la, gàddaayu pas-pas la, jublu boroomam subhanahu wa taala. Gàddaayu dëkk ak dëkkit ba léegi tëjuwut, Ndax yaa ibaadi, yaa ibaadi alladina amanu inna ardi waasi'atun fa iyaaya fa'budun. Borom bi nee na yéen sama jaam ñi nga xam ne gëm nañ ma, xoolal waxin woowu, yaa ibaadi, nga xam ne ñëpp siggi di ko xool subhaanahu wa taala. Mu ne waaye alladina amanu, ñi nga xam ne ñoom jox nañ ma respect bu toll ne gëm ma, maa ngi leen di wax ne suuf si maa ko moom, suuf sépp maa ko moom, te suuf si yaatu na lool, fu leen neex jaamu leen ma fa. Waaw, fuñ la xatale buubal say bagage dem ca fa nga libre jaamoo fa sa borom subhaanahu wa taala. Yal nañ yàlla may ñu dund ba suba te weesu ko. Daañu indiwaat beneen tomb waxtaan ci fajari dimanche yi incha allahu taala. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax ci ni ngeen ñu doon toppee. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu def jàmm ci réew mi, def ko ci réew yi ñu wër, ñaan ko mu defal ñu kendaluk jàmm. Jaajëfal bu baax imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.